Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataane xibaar. Bu leen di fàtte di abonné, di bës cloche de notification bi, tey aimé vidéo yi, loolu dina si am solo, dina tax contenu bu bees bu ñu dugal ngeen daal di si mën a jot. Mu ngi noonu, ñëwaat nag si vidéo bu ama am solo, nekkat ay révélation jëm si élection yi nga xam ne nag si la ñu nekk, ay cortège su premier ministre Ousmane Sonko bi nga xam ne nag jotoon naa si biir ay attaque, mu nekk ay attaques yoo xam ne nag doy na waar lool. Dina si ñëw ak ay révélation yu ama am solo. Jamono bii nag ñi nga xam ne ñoo féete si opposant bi, taxawaay bi nga xam ne nag ñu ngi koy amee, mu mel ni daal mbir yi jamono bii doy na waar lool si campagne bi nga xam ne nag moo ngi am. Ki fi nekkoon njiitum réew di Macky Sall, ñu koy xaar si Sénégal ba xam dina ñëwam du ñëw, waaye moom ak lu mën di xew moom campagne bi moom mu ngi koy wéyal si WhatsApp yi ak si réseaux sociaux yi. Mu nekk nag loo xam ne doy na waar lool, du ñàkk dina si ñëw gën ko yaatal.
Nu mu tuddati, bukki yi la, opposant bukki yi, ñoom dañu yaakaar ne ñoom dañuy mun nañu song cortège yu jàmbur yi rek comme ça quoi, mu wéy. Maa ngi gis ñu naan wey waa Pastef nii, waa Pastef nii. De toute façon waa Pastef moom ku leen attaqué wul doo gis dara lu ñu yor. Ku leen attaqué wul doo gis dara lu ñu yor. Yéen ñeneen ñi aussi, soo songul kenn doo gis lu mu yor. Voilà, nit nag boo ko songee moom légitime défense, ah voilà, c'est tout. Ah da ngeen yaakaar da ngeen di song nit ñi, nit ñi seetaan leen la, ah voilà, loolu la. En tout cas waa Pastef agressé wu ñu kenn, voilà, loolu la. Coalition bukki yooyu la, bukki yooyu nga xam ne loo leen dénk ñu ne ko fuuf, ñooñu ñoo foog ne xanaa yéen da ngeen yaakaar ne ay dof ngeen. Yéen da ngeen foog ne yéen mënal ngeen dara waa Pastef. Macky Sall teg fi 12 ans, rey civil, rey militaire, sàcc alalu réew mi. Waa Pastef résister ba agsi sans violence nag. Waa Pastef musuñu violenté kenn fii ci Sénégal. Voilà, loolu la. Seen diabolisation bi ngeen war a bàyyi. Waa Pastef ay nitu jàmm lañ. Voilà, ñoo leen ëpp ci réew mi, ñoo leen ëpp doole aussi. Voilà, du ñooñoo ngi noonu agressé nañu Pastef, nan lañ mujjee def? Bàyyi fa seen oto ak seen Jakarta daw. Ah voilà, loolu la. Faut ngeen arrêté. Voilà, kenn du leen seetaan ci violence bii ngeen nekkee. Voilà, Bougane moom génn na, yaru na de, ni ma ko gisee nii moom dina nooy comme éponge de, nooy comme éponge rek. Barke Rasulullah, du ñu nangu fii kii kenn ci Sénégal muy perturber suñu gouvernement bi, du ñu ko nangu nag. Fi mu ne dañ leen di bàyyi nii ngeen di def lu leen neex rek, ñoon seetaan ngeen di rëy làmmiñ la, ku lu ci gën a rëy làmmiñ rek nga ne kii Pastef moo def lii, Pastef moo def lii, Pastef moo def lii. Ça fait des années ngeen di tuumaal Pastef te mënul leen gàtt waa Pastef. Lan la? Foo ngeen foutre la paix waa Pastef. Waa Pastef ku leen songul duñ la song. Voilà, song ngeen waa Pastef démb ba gaañ Malick Gakou, xam nga. Voilà, yéen nag kenn laalu leen, kenn waxul ci yéen dara, ñu ngi leen di seetaan parce que waa Pastef ay nitu jàmm lañu. Waa Pastef ay nitu jàmm lañ. Tuumaal nañ leen fi ci dossier Adji Sarr, Mamour Diallo boobu ak Macky Sall. Waa Pastef résister, résister, résister. Voilà, Pastef duñu ay nitu ay, te wootewuñu ay. Président bi buggul ay, premier ministre bi buggul ay, membre du gouvernement bi buggul ay, ñëpp jàmm la ñuy woote. Barthélémy Dias mi bi mu fi woote coow, buñ ko toppoon ci coow li kon Tamba dinañ ko fa fete fete yu saf sap. Voilà, mais dañu dëgg bal bi. Voilà, bàyyi leen ngeen wax parce que ku leen laal ngeen nekk fi di say la, ah ku leen laal ngeen nekk fi di say. Ma ne la opposant bukki yi, seen militants yi, du seen militants yi sax, opposant bukki yi ay nit la ñu jël di leen fay, di leen jox ay jaaseek ay pistolet ce genre pour ñuy attaquer nit ñi. Bàyyi leen li ngeen di def. Waa Pastef bu ñu riposter du voilà, doo leen taxawaalu. Ah bàyyi leen li ngeen di def. Nappaate bi ci boppam dafa doy. Waa Pastef ñoo leen ëpp, ñoo leen ëpp doole. Voilà, Loolu la nag. Waa Pastef ñu ngi muñ, ñu ngi muñ. Élection yi moo leen intéressé, parce que yéen xam ngeen boo leen demee ci élection yi ñu dóor leen. Bëgg ngeen def tout pour élection bañ a am ci réew mi. Waa sagaru coalition boobu laa, sagaru coalition boobu laa, sàcc yi, bukki yi, complot askanu Sénégal depuis des décennies, sàcc or bi, sàcc pétrole bi, dagg suufu Sénégal, di ñu jaay na feq. Kenn du leen seetaan ci loolu, sinon le combat continue.
Di wax ne waaw, Pastef de ay nit yi jàmm lañ, ay nit yoo xam ne daal Sénégal rek moo leen ñor, defar Sénégal ba mu baax, Sénégal yi fii dund dund gu ñoŋ moo leen ñor. Ay nit lañ yoo xamante ne bii li leen ñor mooy alali Sénégal ji génn ci Sénégal, ñu koy delloo ci Sénégalais yi. Kenn ku ci nekk la ci say àq ak say yelleef, foo mën a nekk mu fekk la fa nga jot ci. Kon nag gàcce ngalaama Pastef. Lii xew nag temps yi ci campagne bi moom, man suñu justice bi lay interpellé directement, mooy nañ ci def liñ war a def, nañ taxaw taxawaay bi ñu war a taxaw. Parce que nag képp koo xam ne da ngaa jóg pour attaquer ci benn convoi, war nañ laa mën a topp ba jàpp la, daan la daan yi ci war. Léegi nag su fekkente ne bi Pastef ak seen mbooloo moom, comme ni ñu koy faral di waxee rek, képp ku jóg pour songi leen da ngay xaru. Léegi nag soo eggee ñoom bu ñu résister ci sa kaw, lépp loo ci yële rek moom dagan na, jaadu na, parce que loolu islam sax da ko santaane nag. Waaw, parce que nit ki nga xam dafa jóg pour raay la moom, soo défendre sa bopp, soo ko raayee moom sawara la jëm, bu la raayee wala jaana nga jëm. Kon am na ci loo xam ne moom gars yi mën nañ ko fajal seen bopp, mais buñ paree si na def liggéeyam, parce que li xew nii dafa dakk, dafa dakk ci nam gën a gaawee, Yàlla seere na ko. Parce que nag encore une fois ay nit yi jàmm lañ, ay nit lañ yoo xam ne yéene bu baax lañ am ci Sénégal, te lu baax rek la ñuy def ci Sénégal. Waaw.
Macky Sall démissionné wul benn ndombal tànk ci international bi, dañ ko dàq. Bàyyi leen li ngeen di wax naan dafa démissionné, amul benn ndombal tànk bu ñu ko jox ci international bi mu démissionné. Kitaabu naa ko ci daraje Seydina Mohamed, dañ ko dàq, démissionné wul, dañ ko ko imposé, dañ ko ko imposé, exiger ko mu démissionné, dañ ko dàq. Wax ji day leer, dañ ko dàq. En plus tamit moom du voté parce que ubbiwuñ liste électorale te kaw Sénégal la woon voté, dama ngi Maroc. Kon moom benn carte la boo xam ne carte boobu moom bu ko kenn xalaat ndax du ñëw voté. En plus dafa waxoon ne day ñëw, sàmmul kàddoom. Ñett un ancien président bu nekk ci dëkk di war a campagne, nga ne tëdd même boo nekkul tête de liste sax nga ñëw jiital sama parti, may leen fit, may leen doole, dooleel leen. Bu ñu amul sax majorité, même bu ñu gañee sax nga xamante ne yow boo démissionné sa adjoint ñëw, mais ñi mu dugg Sénégal. Li ma leen di wax rek, waxoon naa ko fii doon di ko weddi, nee naa ko Macky Sall ñi mewul dugg Sénégal, na ñëw, du ñëw, na ñëw, du ñëw, du ñëw, du ñëw, na ñëw, bu dee am na fit na ñëw. Ah, man de góor laa, man de sama réew mi kenn mënu ma ko tere. Parce que Seydina Mohamed, bu ma defoon Yàlla ak Yàlla ci réew mi, jaral na ma ñëw tëdd kaso, waaye dinaa dem. Sénégal gi kan moo ma mën a tere? Fa juddoo fa, yaroo fa, màggee fa, jàngee fa, liggéey fa, servir fa, nit du ma ko tere. Macky Sall na ñëw, waaye dafa war a ñëw, waaye ah tapet weesuwul nii, waaye na dem Sénégal, na dem campagne yi, exiger leen ko. Waaye toog naa ko nag Macky namoon nañ la, te Macky nekkul kaso, Macky ngi Maroc bu jege gi nga xamante ne boo tisoo yi lay dégg.
Waaw, Barthélémy Dias, waa Pastef dañ ko traumatisé quoi. Maanaam moom objectif am yëpp mooy mairie Dakar. Barth bëggul leneen ci àdduna, bëggul leneen, ndax amul xam-xamu gérer leneen. Mais ñun kenn tooñuñu, Ousmane Sonko kese moo ñu tooñ, keneen tooñuñu. Moom mi doon reyante pour Barthélémy Dias jot ci mairie Dakar, keneen tooñuñu, moom kese moo ñu tooñ. Parce que dafa xamul dara quoi, dafa yoroo sagoom quoi. Ba toog sëñ Baara Doole la xama, je crois ñoom vraiment ak El Hadj Diouf, man ñoom ñi leen yar dañ leen a tooñ quoi. Ñi leen yar moom billaay ñoo leen tooñ. Dara xamuñu ko lu dul ay yëfi dof. Bu ñu waxee ñëpp jommi, bu ñu jëfee rawatina. Parce que moom gaynde gu déggul jag la safar Yàlla lu mu ci boole. Mais Barthélémy Dias, mais bu ko élection législative yi bis bu ko pertee Ndakaaru, fan lu muy amati ci politique? Xanaa topp ginnaaw Bougane Gueye di ko siraayal ay dàllam. Bougane Gueye xanaa ñaanu Yàlla sax mel ni Barthélémy, ndax Bougane moom xëy na peut-être li muy wax politique la rek, mais kii moom arrogance am lu nekk ci moom la quoi. Maanaam dafa yaroo sagoom, dof la. Waaye tey boo xoolee li mu def, taxaw publiquement di saaga ci jiite ay kilifa quoi. Parti boo xam ne ñuy pire ku moom pire sëñ Moustapha Sy ak yeneen kilifa yoo xam ne ñi nga xam ne ñu ngi ci di leen jàppale.
Ngay taxaw publiquement di saaga. Loolu bu ko Ousmane Sonko defoon, nga gis dëmm yëpp jóg di jëfru, ku ne jóg di mbel mbel, ñi bañ Ousmane Sonko, ku ci jóg di mbel mbel di wax. Waaye ndegam ki ko def moom mënuñu cee wax dara, dañuy naan mutaale ko. Waaye yomb nañoo muñal. Incha Allah taala bu la di set jotee dañ ànd ak Amadou Ba, ñoom ñëpp wàcc karo yi. De duñu xajam, de duñu nekk di xajamal de, ñoom ñoo la gën a xam loolu sax. Ba te moom moo Amadou Ba ñooyam, ñoom booy dañ leen traumatisé. Amadou Ba moom xam naa li muy xaar mooy milliards yu bëri yi mu yor fa ba gaa yi jëm ak moom. Ntool moom looloo koy perte, moo tax muy dugg ci kër diine yi naan day naxe, naan bàyyi naa mbooloo bi fee, man politique bi may def ñëw rencontré mu, wallaay mu ma gënal musique beeg yooyu, day kàcc rek dara mu ci.